Ah, Cheikh Abibullah, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah, ci suba ak léegi de damaa nekk ci ay programme bu jàngal xale yi rek, moo tax déggu leen ma. Dama am classe bu mag boo xam ne daanaka dama ci faral di jàpp léeg-léeg, dama ci jàppale Moustapha Diouf. Waa, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu Sëñ Abdou Latif, di nuyu Sëriñ Mamour Bawo, gëj naa ko dégg, xaw ma ci lan la nekk, te man numéro am sax dama ko xaw a ñàkkaale, waaye gëj naa ko dégg de. Di nuyu Sëñ Moussa Ka, di nuyu Sëriñ Amsatou Lay ak mboolem ñu nekk ci groupe bi. Waaw, Abibulaay, xam nga mat Yàllaa koy def ci nit, manqué itam Yàllaa koy def ci nit. Nit dana dudd te du xam jamono ji mu toll. Sëñ Amadou Khalifa daa mel ni xamul ci jan jamono la nekk. Jamonoy wax benn wax ci la ñu nekk. Ba ngay wax lu la neex, boo fa rombee ñu fàtte ko, buñ la ko nettalee nga mim ko du léegi. Léegi moom loo wax gaa yi dañuy di sa jëmm. Ah, da ngay seet jamonoy place de l'Obélisque ja. Ah, du woote woon nañ place de l'Obélisque booba jamono bi Abdoulaye Wade mii di xëcc Macky Sall, coolu ne comboy te ñu woote place de l'Obélisque, ñu defa campagne. Am na benn sëriñ, benn seex bu mu fa doon, bu mu fa àndaloon, kooka di wax naa place de l'Obélisque ci boppam dañ koy soppi def ko place Sëñ Saliou Mbacké. Mu ne waaw waaw, booba li muy yàq Macky Sall kenn xamul nu mu toll ci ay mbeleñaan. Ah, di campagne ànd ak Abdoulaye Wade di campagne jooja jamono. Waaw, tey jii mu dellu samp Macky, coolu ne comboy daal, doy na war daal. Dafa am ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla dañ leen a war a sepp ci biir sëriñ si, mooy tax jàmm am. Waaye nag ginnaaw ku dikk rek ne sama baay ab sëriñ la woon, sama maam ab sëriñ la woon, man ab sëriñ laa, ak loo mën a def ak noo mën a melit ab sëriñ nga, kooku ça pas, loolu day yàq diine ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, Sané Be Guèye, ñu ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram. Waaw, loi d'amnistie moom la ko tax a jóg ak date bañ ko sàkkal diggante bi ba ca diggante bee, ku fi defoon nangam ak nangam da cay bokk. Clédor Sène ñoom bi ñuy def am seen loi d'amnistie, fee yi taxoon ñuy amnistier, ña ko defoon ñépp dañ caa bokk. Waaye nag gor, il faut nga am ak setantal te nga bañ di far soo bëggee àtte dëgg. Xam nga loi d'amnistie boobu ñuy wax naan bu ñu ko defee diw génn, bu ñu ko defee diw génn, mais Sonko moom kenn mënu koo amnistier, ndax li ñuy wax ne moom la ñuy amnistier defu ko. Moom liñ ko doon wax ne yaa ko def, ñoom ñoo dajaloo àtte ko ne loola defoo ko, ñoo ko setal ci Adji Sarr. Te amnistie dafa am ay fee yu tax ñu di ko def, waaye ay naq sa xandang, ay dang ma duural lii te defuma ko, indil may preuve ak yooyu, moom loi d'amnistie du ci jaar. Amnistie moom, génocide moom mën naa tax loi d'amnistie am, rey ay rey mën naa tax loi d'amnistie am, yàq alal joo xam ne alal ji du jeex du xaaj, ndax amnistie tamit ay xaaj la. Mën nañuy amnistie ci crime, mën nañuy amnistie ci sàcc, ci économique, mën nañu amnistie ci leneen, ay façon yu bari la. Waaye maanaam problème mu amnistie bi moom, ku ci bëgg a wax di wax Sonko xamuloo. Sonko moom bu nangoo ñu amnistie ko, ci ban cause lañ ko amnistie? Moom Adji Sarr kalaame woon na ko, atte nañ ko, nee nañ ko te loola moom crime la, moom siif nit moom crime la. Waaw, ci ñi amnistie la bokk, mais dañ ko ne lim la dural du dëgg. Kon buñ ko amnistie, ci ban côté lañ koy amnistie? Mënuñu ko boole ci ñi ñu amnistie moom. Waaw, ndax amnistie kiñ koy def day reconnaître liñ ko ne yaa ko def. Karim Wade buñ ko amnistie moom, tribunal wax na ko ne yaa def nangam, mu ne weddi na ko, defu ko.
Bu booloo buñ ko boolee ci loi d'amnistie mu ànd ci, kon reconnaître na ne lañ ma waxoon ne maa ko def, ma di ko mim maa ko defoon. Khalifa Sall itam yàqoon nañ ay kayitam ci loo xam ne yàqum alal la, muy amnistie ci wàllu économique, waaye moom dafa miim ne la ngeen ma wax defuma ko. Kon buñ ko nee dañ lay amnistie nga mën a am ay kayit mën a wate, mu ne d'accord naa ci, mooy man maa waxoon waxit waaye la ngeen ma diroloon maa ko def. Amnistie moom képp ku ñu jàpp tëj la, ñuy amnistie bëgg la caa jaare la génne la, nga ànd ci ne nañ ma génne ci loi d'amnistie bii, la tax ñuy amnistie yow reconnaître nga ne def nga ko. Sonko moom duñ ma defagul luñ koy génnee ci amnistie. Loolu moom wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni man bu dee boog xaw ma xamatuma dara boog man, waaye daal mbooloo mi moom boo gisee ñu indi ko fii muy Orange numéro 2, man li ma ci wax bariwul. Bu ñu jamee diine nag moom danaa wax, loolu moom xooluma ci kenn ak lenn, bu ñu jamee diine rek dinaa wax. Te saa yu ma yëkkatee sama kàddu ne nangam lii du dëgg, boo dégloo ci Sénégal boroom xam-xam yi diine yi da nga ci dégg 10 mbaa 20 wala 100 ko wax. Sëñ Amadou mii bi ma ko waxee li ma ko wax démb, dañoo teg bàyyam desis mu wax ko ba bu yàgg ba mu waxagul, ndax loolu moom ay maam ay règle la, diine ci téere la nekk, ay règle la. Règle yooyu moom saa yoo ko violé, gone gu ndaw gu amagul 30 at mbaa gu amagul 20 at mën na laa won ne yow mii fii nga jaar du fi. Loolu moom du problème mu politique. Diine ji moom buñ ko jaxase ci politique bi ba yëkkati ay aaya di ko di ci ma wax. Amaa nag mbooloo mi fii moom mbooloo njàngale mi du fii. Orange numéro 1 fa la njàngale ma nekk. Amadou Guèye Sané be dama la ci yee, soo bëggee dem ca mbooloo ma nga xam ne jàngale diine dong lañ fay def, da ngay dem dugg ca Orange numéro 1 ba fa la ñuy jàngalee diine. Waaye Orange bii biñ ko dee formé booba dañoo nekkoon ci benn Orange, gaa yi bëgg fi indi werante, bëgg fi indi politique, lu nekk ñu bëgg ko fi indi. Te itam mënoo ku ñëw ne dama indi politique nga dàq ko ne ko génnal. Ma ne kon nañ formé Orange numéro 2 bi di ci wax lépp. Fii moom parce que njaxase la, lu nekk nag moom Amadou di ko fi dégg, ndax amul règlement ci wàllu nañ wax ci diine, bu ñu wax ci diine nañ wax ci politique. Orange numéro 1 ba nag boo ca demee moom doo fa dégg lu dul diine, nga jël say téere jàng ba doyal, lenn lu nekk ak la ko tax a jóg. Moo tax lu coow li bari bari man du ma def intervention ci seeni wax, du ma ko déglu sax foofu li gën a gàtt. Koo dégg ma tontu ko daal jalgati ne diine, te jalgati diine moom ku ko def dañ lay weddi ba mu set wicc, jox lay argument yu leer nañ. Su fekkee la nga wax am na foo ko teg nga indi saw lay, boo ko amul nga xam ne nekkoo ci dëgg. Waaw, ay fee la ñuy amnistier, loolu moom sëñ Amadou xam naa ko. Grâce itam xam naa ne président moo koy def, te ki muy gracier dañ koy atte ba noppi, ba teg ko toor, ba jox ko peenam, ba dugal ko kaso, ba tëj ko ba dem. Loolu itam l'islam moom d'accord ci. Waaw, ndax yow nit ki nga rey doomu jàmbur, ñu jàpp waa ji rey tëj ci kaso bi, président dagge te làng ga ñëw ne ko baal naa la mu dem, te bàyyi ba ndeyja di ca man dara. Loolu grâce boobu ça va pas. Nit ki sàcc àll jàmbur, maanaam grâce daal islam d'accord ci. Grâce moom ki nga tooñ moo ko mën a def, waaye keneen ku ko def itam baal ga moom kooka baal na ko ci kaw doole ak nangu àqi jàmbur. Waaye bu yomal xiyaamee dañ koy reprendre à zéro, mais bu waaje bàyyiwul itam Yàlla daf koy topp. Man waxuma ci cadre boobu, cadre bi may waxee mooy nañu wote loi d'amnistie, bu nu noppee génne Sonko. Xam nga sénégalais yi ñoom ji seen xam-xam ci wàllu loi xóotul, dañuy jàpp rek ne kii tëjoon nañ ko, dañoo wote loi génne ko, kon lañ ko doon jiiñ moo ko def. Sonko moom man du bokkuma ci ay mbooloom, waaye nag man bu doon maa nekk place am kenn du ma génne ci loi d'amnistie, ndax amul benn fait bu ñu fi mën a wax boo xam ne loi d'amnistie mën na ko caa génne. Moom li mu def, li ñu ko jàppe ci Mame Mbaye Niang, loolu alamaan la laaj, waaye tëdd kaso sax amu ci aw yoon. Kon buñ ko bëggee mbambaxaale ci ne dañuy amnistie boole ko ci, ñi ngi ko bëgg a jël ci biir perkaal dugal ko ci barigo tiir pour xonqal ko rek, dañ koy cuub.
Waaye teguñu ko fenn. Réew mi moom, sëñ Amadou, neexut a dégg, waaye dëgg doxu fii. Tappale kese nag moo fi dox, tappale kese. Man nag maa nga ca Nasru, Nasru watewul, xëccoowul, pare naasul, waaye réew mi moom ay tappale dong moo fi dox. Ku ci sa wàll, maanaam ku ci sa ceeb di tooy nag, da nga topp ña nga xam ne ñooy tooyal sa ceeb, ngay jiima baaxal seen diggante ba ceeb ba di jax, ñu xooñ ko, nga jël sa xooñ te dem sa yoon. Boo gisee kuy suuraati nga dem toppi ko. Waaye ku Sénégal yitteel moom te ajo ci sa ci yitte ji lenn, di nga xam ne liy dox ci réew mi, Amadou, am na ci loo xam ne teguwul ci yoon. Liy dox ci réew mi am na ci loo xam ne teguwul ci yoon. Ñun waxuñu ne nit ki bu jalgatee duñ ko teg ci yoon, waaye nit ki bu jalgatee nga teg ko ci yoon, bu sa sopp mbaa sab xarit jalgatee nga bàyyi ko mu dem, loolu teguwul fenn. Li ñu tëjee Sonko digganteem ak Mame Mbaye Niang, la ko Adji Sarr def ñi setal ko moo gën a garaaw fuuf. Danga ma doon violé lu mat 5 yoon, 10 yoon, xaw ma sax ñaata la. Ngeen nekk ci di bu ma xante bay ay nit dee ci xeex am ci, taal kër jàmbur, toj ay marché, lu nekk am ci. Ah, nga wëlbatiku ni kii doon jiiñaate li mu jiiñee du dëgg. Wëlbatiku nag ne yow min doon jiiñ provocation yu réew mi dañ lay daaj ci kaso. Ma ne loolu tegul fenn. Waay ma kii ngi nii di ma dégg, waaye xam na ne li mu àtte noonu, li ñu àtte noonu ñoom tribunal, fu Macky, fu Sonko tëdd 2 at, Adji Sarr war na faa tëdd 15 at moom ci boppam. Ba mu am, mais yow jural nit ki da nga ma doon violé, ah, di def ay live, di wax fu ne, di dem ci télé yi, di wax lu ñaaw lu la Yàlla yore, nga wax ba doyal, ñu retourné yow li nga doon waxal kii du dëgg, ba noppi kooku noonu ki mu garaay donc ñibbi seen kër. Mais say ah, man de Sonko daal moom xam naa ne amutab jë daal, xam naa ne daal neexut ba neexut, waaye man duma Sonko maan, du bokkuma ci partim, waaye man Yàlla dong mooy tax may wax, gisuma ci benn intérêt. Sama wax duma ci sàmm diw defal na ma nangam wala dëgg bëgg naa diw defal ma nangam, man kenn defalu ma tus. Waaw, lu may am sama wërsëgu Yàlla la, waaye wékkuma ko ci mbindeef. Moo tax man ci wax ju jub rek laay mën a nekk, waaye wax ju dëgg moom mënuma caa nekk. Waaye fee yi moom yi tax ñuy amnistie, buñ ko limee benn bu ci Sonko def amut. Kon buñ liggéey ba def amnistie door koo génne, dañoo bëgg a saxal ne dañ ko amnistie te du dëgg. Il faut ñu wax dëgg ci wàcc rek, dëgg mënut a mu dëgg du romb ay nopp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah, daanaka day groupe bi ci waxu àddina ak alaxira ak yépp lañ ci waxtaane, waaye groupe bu mel noonu nag day laaj yaatu dënn ci kenn ku nekk nangul sa moroom li nga xam ne moom moo di ab gis-gisam. Bu ko defee rek nga xam ne Yàlla mi boroom xol yi tey wëlbati moo jubale kii nii jubale kee nee. Soo ko defee rek da ngay noppalu. Waaye ci wàllu àddina moom Yàlla dane wala yasaaluuna muxtalif, ñu ne ko lu tax? Mu ne li zalika xalaqa um muxtalifuuna li zalika xalaqa um. Maanaam nit ñi il faut ñuy tàggalikoo di waroo ci ay xalaat, ndax waroo ci ay xalaat ak i gis-gis moo tax Yàlla bindu doomu aadama. Annaasu muxtalifuuna, nit ñi ci waroo lañ dëkk. Boo gisee tubaab bi indi loolu ñu wax démocratie, dañoo xam ne nit ñi ci waroo lañ dëkk. Ñu daal di indi démocratie ne kenn ku nekk sañ naa wax la mu gis te yaakaar ne moo jub ci yore am réew mbaa doxal ko mbaa boole mbooloo. Kenn ku ne sañ naa wax la nga gis ne nii la. Ah, bu ko defee rek kenn ku nekk nangul sa moroom gis-gisam, su ko defee jàmm ne ñooy. Waaye innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha lasta alayhim bi musaytir. Maanaam nit ki mënuloo wax ak moom rek nga daal di koy jëmale fa nga bëgg, waaye Yàlla jëmale nit ki fa ko soob, te doomu aadama mënut a not moroom ja. Waaye man de li ma xam ci Sénégal mooy Fekk gor yaa ngi sàmm seeni wax daal, ah, réew mi jàmm rek a fi am. Bés bu ñu demee nag ba ñàkk a sàmm kàddu dikk, lu xew nag loola moo ko indi. Maanaam parti bu fi yéeg itam wàcc jox keneen mu yéeg, loolu am na fi, amaat na fi. Waaw, am na fi ci diggante Abdou Diouf ak Senghor, mu yéeg ba wàcc jox Abdou Diouf mu yéeg. Am na ci diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade, ndax ñoom ñëpp ay libéraux démocrate lañ te ñoo bokk benn tarixa. Abdoulaye Wade dafay wàcc jox Macky mu yéeg. Ah, dëgg la, dañoo wate ñu jàppale Macky, Macky yéeg, Abdoulaye wàcc. Waaye même xutti ci mbubu mi daax ci tubéy ji la, ndax ña àndoon ca groupe booba ñëw continuer. Waaye nag dafa jot léegi ci ji jamono loolu nag mu jeex. Maanaam ginnaaw idéologie yi dañoo bari te mbooloo mu nekk idée yi nga xam ne moom nga gis ne moom mën a doxalam réew, ku ci toggati yàq fëgal, bàyyil sa morom togg ko bokkalul gisin. Waaye bul doxal di doxal di doxal di doxal. Yow bu sax ay neexee sax te joxoo borom ay ko naqari mu togg lu naqari, kenn du xam lu naqari am na am déet. Ba tax na daanaka moom man de wax dëgg Yàlla bi may wateel Macky Sall, Macky campagne mu woon, kenn forcé wu ma. Waaw, la nga xam ne moom la Ablaye defoon it, samp doom ja, ah, ba noppi am ay waxit yi muy wax, maa waxoon waxet ak mag mu neex waxee lii ba ne waxet ak maa nangam nangam ak maa waxoon damay wate léegi daay wate. Yooyu daal moo indi woon Sénégal moom képp ku fi bëgg a juyoo ak Macky nag xam na loolu, yaakaar naa ne ndax li sa baay def dee bu yow boo demee ba sa baay toll woon doo ko def. Macky moom lu nekk mën na kaa def, waaye bis bu taxawee fi ne day wate 1% sax nu ko am ci réew mi. Waaw, loolu moo jeex. Maanaam sa mandat jeex nga forcé ku ko def ñu daaneel la, mënoo ci dara. Sa mandat jeex nga samp sa waay sax, ku ko fi def boo amul sax ñu daaneel ko. Waaw, ku ci ayeti daal ba togg sa ñaari mandat, ginnaaw ñaari parti rek nekkuñu fi. Bu fekkoon ne dafa am démocratie ak socialisme rek ñu nekk fi, manees na ko comme ni ko waa Amérique di defee. Waaw, républicains yi ñoo fa nekk ak démocrate ya, muy ñaari idéologie kese. Waaye fii nag fu nekk la waay ji jóge ak i idéem ñëw teg. Ginnaaw nag idée yi moo ëppale téeméer lu topp, kon nañu ay ayloo rek, ku ay wàcc sa morom yéeg, ku ay wàcc sa morom yéeg. Xam nga Macky Sall kenn du wax ne liggéeyul ci réew mi ci wàllu ay tali yu demee noonu. Côté boobu ah def na ci li mu man lépp, wax dëgg Yàlla. Ah, waaye lañ doon duute Karim Wade ci dañ koy jox kees mu jublang daa sàcc, di ko duute Khalifa Sall daa sàcc. Ah, wax dëgg Yàlla lu niw yi wone te itam am na ci yoo xam ne ah ku ci ànd daal dañ laa mosal, baa nga bëgg a wax bañ mosal la. Waaw, waaye koo xam ne kii mosaluñ la te bëggoo ku la mosal, da nga wax dëgg. Réew mi moom wax dëgg Yàlla ah mënoon naa neex. Dégâts yi fi am ci 2 at yii, ay nit di dee, ñuy fetal nit ñi ñuy daanu, ñuy fetal nit ñi ñuy daanu, loolu moom ku ko fi mas a fekke ne wax ne fekke naa fi dee gutal ni gi fi am ci at daaw jik ak daaw ak ren, dee gutal noonu ci diggante baadoolo yeeg buur musu fee am. Ba Sénégal de Sénégal ba léegi ci wàllu politique ni ñu fi tëje ay nit diggante daaw ak ren ci mbooloo mu bari, ci ay mbooloo musu fee am. Loolu moom ku bëgg ñu wax ko, ku bañ ñu wax ko, ndax loolu dafa am. Da ngay tëj ay nit ci lu ko jar, waaye di fab di dakkas ci kaso bi rek, di fab di dakkas ci kaso bi rek, di fab di dakkas ci kaso bi, di fab di dakkas ci kaso bi rek. Wax dëgg Yàlla ah mënoon naa ñàkk. Liberté provisoire am na, kaso sortie itam am na. Nit ki boo ko tëjee lu mat 2 semaines, 3 semaines ca kaso ba, nga defal ko kaso sortie ne ko demal, waaye boo demee nag nii ak nii. Waaye am na ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar. Ah, taqal nit ñi nag ba mu ne rip, nga dellu wutaat sa saaboog sa njàmp da nga leen di sang. Sénégal gii moom ku fi bañ a wax lu dul dëgg, bul fi jiiñ kenn ak terroriste amu fii.
Bu fi kenn jiiñ ak islamiste, ay jullit nag ñoo fi ne yu gëm islam, yoo xam ne buñ sañoon sax islam a leen di atte ci na ko Muhammad doon atte. Waxuma ni ko ñoom benn la leen di atte de, di rey ka daggi bopp, waxuma loolu. Ci na ko Muhammad doon atte, buñ sañoon ñu attee nu noonu, ndax Muhammad daa dëkk nekk yahud, dëkk ki nasaraan, dëkk ay jullit yu mu bokkal diine. Mu ne leen lakkum diine ku waliya diine, kenn ku nekk di atte sa bopp ca mbooloo ma nga bokk ca say loi. Ndax am ay yahud sax daa nañu xuloo lank na ñoom Muhammad leen di atte ndax moo gën a jub. Loolu amoon na ci Madina, waaye kenn ku nekk dañ laa bàyyi woon la nga gëm nga di ca atte woo. Waaye ñu taxaw fële imposé ñépp ne leen seeni atte da ngeen ko tekk suuf, sama atte laa leen di atte. Loolu moo amul fenn. Waaye loolu taxut a nekk nag ab islamiste, wax dëgg Yàlla. Ah, léegi nag dañ ne boo bëggee sàkkal sab xaj pexe, da ngay wax ne da nga ne ko xaj bi dafa say pour nga mën ko sàkkal pexe. Waaye man day gën a luma ngay jiiñ ay nit mbir ba ñëpp dégg ko, ngay tourné di ut ay pexe yu leen ci mën a génnee. Li ñuy wax terroriste moom ak li ñuy wax islamiste fondamentaliste, xeex islam a tax tubaab yi def ko. Koo bëgg mu ñàkk ay droit am complètement, ba buñ ko tooñee sax du dem tribunal, mbaa bu demee tribunal ñu tëj ko, na nga ko ji ay islamiste ak terroriste. Ah, tubaab bi nag nangu wuñu koo xam ne da ngaa jàngal Alxuraan bëgg a jiite réew. Ba ko mu amal Mursi defee tam gaa yi sàkkal nañ ko pexe. Fii moom ku fi xase jàngal Alxuraan, booy boo demal ca daara ja ut say dongo yelwaan yi te yor sa kurus di xasaka lafañal naan da ngay faji aajo, yaay dem ci Yàlla ak ñëw, loolu lañ bëgg. Waaye terrain àddina bii moom bëgguñu kenn fekk leen ci ko am diine soo ñàkkee.